Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wajxal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa xolbi arshida. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen baalu xaq te di leen baal, di julli ak sëlmal ci sang-sang yi, tey ñaan suñu borom subhaanahu wa taala yaatal ñu julli gi ak sëlmal gi ci mboolem saxabaam yépp. Ñoo ngi leen di ndokkeel itam ci weer wu nga xam ne ci lañ nekk, muy weeru rajab, weeru màgg. Tey nag ñu amoon yéene indil leen lu am solo lool, muy naafile boo xam ne ñu ngi koy amal ci guddi 27 ci weeru rajab. Kon mu soobee Yàlla tey jii lañ koy def incha allah, tey ci guddi tey jii lañ koy def. Su ko defee ci ëllëg sa nag baax na lool ci ku ko mën nga mën ko woor incha allah. Kon naafile gi tey jii lañ koy def bu soobee suñu borom subhaanahu wa taala. Bu ko defee buñ noppee ci naafile bi, ma fàttali leen leen ci ngëneelu rajab ci weer, ci woor ko rek, woor weer rajab donte na benn fan, li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Ñoo ngi ñaan suñu borom fayal ñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te lii ñuy indi itam naafile bi, ku xool Naylu Awtaar wala Saafara Bàkkaar bu Sëriñ Alaaji Mbàkke dañ ko ci fekk, wala Naylu Awtaar bu Sëriñ Suhaybu Mbàkke radiyallahu taala anhu dañ ko ci fekk incha allah, ak yeneen téere ci borom xam-xam yu bari. Kon lu wér na te wóor na. Bismillah. Mu ne ku julli ci guddig 27 ci weeru rajab, ku julli ci guddig 27 ci weeru rajab, nga julli ca ñaari rakka. Rakka bu njëkk bi nga jàng ci Faatiha benn yoon ak xul wallaahu ahad 20 yoon. Faatiha nga jàng benn yoon, xul wallaahu ahad 20 yoon. Boo sëlmalee nag nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 10 yoon rek ngay julli ci yonent bi. Kon naafila bi ñaari rakka la, rakka bu ci ne Faatiha benn yoon, xul wallaahu ahad 20 yoon, muy 20 fois. Boo sëlmalee nga julli ci yonent bi julli goo mën, moo xam sallallahu ala muhammadin wala julli goo mën da nga def ko 10 yoon. Su ko defee nga wax baat yi wala boog ñaan yi, ñaan gi ñuy bëgg a wax. Boo ko defee ngeen wut big bind ko wala ngeen ànd ak ñun ci wax ji, benn yoon la nga koy wax incha allah. Moo nekk incha allah. Allahumma, gannaaw bi nga sëlmalee ba def salaatu ala nabi 10 yoon, nga jàng ñaan gi benn yoon. Allahumma inni as'aluka bi mushahadati asraril muhibbina wa bil xalwatil lati xassasta biha sayyidal mursalina xiina asrayta bihi laylatas saabi'i wal ishrina an tarxama xolbil xasina wa tujiba daawati yaa akramal akramina. Su ko defee nga jàng ko benn yoon. Ku ko def incha allah sunu borom subhaanahu wa taala dana wuyu ak ñaanam te dana ko yërëm. Képp ko def suñu borom dina la yërëm te dina wuyu sab ñaan, te itam sab xol du dee bis bu xol yi di dee, sab xol du dee bis bu xol yi dee. Kon loolu lu màgg la, lu am solo la lool. Kon loolu moo nekkoon naafile bi. Ñaari rakkaale doon, Faatiha benn yoon, xul walla ahad 20 yoon. Boo sëlmalee jàng ci julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam 10 yoon, jàng ñaan gi muy allahumma inni as'aluka bi mushahadati asraril muhibbina wa bil xalwati allati qasasta biha sayyidal mursalina hiina asrayta bihi laylata saabi'i wal ishrina an tarxama xolbil xasina wa tujiba daawati yaa akramal akramin. Su ko defee ñu ñëw ak yéen ci fàttali rek, naam yéen ñu ko gën a xam fopp, waaye ñu laabirante rek mooy ci njëriñal weeru rajab, woor ko rek ak li ci suñu saa wax. Te bu ngeen xoolee Naylu Awtaar bi suñu son Mbàkke da nga ko ci fekk incha allah. Ku woor benn bis ci rajab, kon loolu sama mbokku njóobeen ñu góorgóorlu ci benn bis rek, ndax wax weer moom rajab bi mi ngi tàggatoo, kon day mel ne jeex na tàkk. Ñu góorgóorlu ci bu baax a baax rek. Kon bu ñu defee naafile gi ba noppi, bu ñu xëyee suba gi incha allah ñu daal di góorgóorlu bis bu ku ko mën nga woor ko. Kon benn yoon rek ci rajab, yonent bi saa sam nee na kenn képp koo xam ne woor nga benn bis ci weeru rajab, benn bis ci weeru rajab ngir gëm suñu borom ak sàkku tiyaabaam, kookee dana yeyoo ngërëmal suñu borom subhaanahu wa taala, lu màgg la.
Te ngërëm mooy firdaws, te itam këram ki def loolu, këram mooy firdawsi ga gën a kawe. Te itam dana naan ëllëg ca dex ga ñuy wax dexub rajab, nga xam ne moo gën a weex soow, gën a neex lem, gën a sedd glace. Mel na ne itam ku jaamu Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala dundam gépp. Kon loolu lu màgg la, dund ko jaamu Yàlla goo xam da ngay yendoo woor di fanaane julli, te sunu Borom subhaanahu wa taala du ko mbugal mukk. Mel na ne itam képp ki def lii, ki nga xam ne mooy woor benn bis rajab ba tey ci fay gi, mel na ne ku woor 3000 at. Ba tey ku woor benn fan ci rajab mel na ne ku goreel 1000 jaam, mel na ne ku aj 1000 yoon ak ku aj màkk 1000 yoon, boole ko umra 1000 yoon. Te sunu Borom subhaanahu wa taala dana ko tabaxal 1000 kër ca àjjana ak 1000 jëndi njëndi ak 1000 néeg, néeg bu ci ne 1000 soxna yoo xam ne ku ci ne moo dàq jant bi 1000 yoon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku woor benn fan ci rajab ngir benn fan ci weer rajab, nee na kenn mënta melal ba matal say teraanga fa Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na teral leen rajab, na ngeen teral rajab. Su képp ko teral rajab, sunu Borom subhaanahu wa taala dina leen teral 1000 teraanga ëllëg. Kon loolu mag ak am na solo lool. Ba tey teraanga yi li suñu Borom defar àjjana, am na ay dëkk ak i tabax yoo xam ne ku wóoru rajab du fa dugg. Ba tey ku woor rajab moom, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yeyoo na ci sunu Borom ñetti yëf: farug bàkkaaram yépp, ak mucc li des ci ak dundam, ak ñàkk mar ëllëg. Ku woor bis bi njëkk ci rajab, sawara dana ko sori lu toll ne diggante asamaan ak suuf. Moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku woor Kazu Rajab, moom weer wi la wax, sunu Borom dana la bindal tuyaabay 60 weer ak 1000 yiw. Mel na ne itam ku goreel 2000 jaam, mel na ne ku woor 100 at. Kon loolu lu màgg, lu am solo. Kon ñu mën a yegg woyele, maanaam mën a bàyyi foofu kàddu yi ba beneen yoon incha Allah. Kon lu màgg la, ñu ngi leen di tubal ñëpp, di leen baal ak bu baax, di leen baal te ñaan suñu Borom jéggal ñu suñu bàkkaar yi njëkk ak bàkkaar yi mujj, te dolli jàmm ci réew mi di réew mi Sénégal. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin.